Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Sen 24 TV, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan tey partout au Sénégal et dans le monde. Di nuyu waa Thiès nag, di nuyu waa kër Maam El Hadj Modou Ndiéguène, di nuyu sama xalifa, sama xarit sëñ Munir ak njaboot gi yëpp, macha Allah. Waa, di leen nuyu bu baax nag, di wax ni macha Allah, Godmother moom, defe naa ni waa Thiès ñu bëri léegi xam nañ ko à travers activité yi. Ba tax na xam naa ni macha Allah, présentation bi répétition sax lay doonaat. Moo di ni Mother of English Lovers, boo xam ne léegi styliste la nag, nekk ci mode ak art ak culture, indiwaat beneen facette. Mais Godmother bi moom mi ngi jóge ci dund bi nga xam dund naa ko ak English Lovers yi à Thiès. Waa li ma inspiré ba ma am turu Godmother boobu, mën naa ne sax du sama inspiration. Man damay koo xam ni anglais moom sa nekk sama dund, donc ma di ko dund ci xale, dund ko ci après mariage, dund ko kër Maam El Hadj googu nag, dund ko, jàngale ko. Moo mas a nekk daal loo xam ni moo occupé sama dund, te suñ borom moo xam li tax mu def ko. Ndax li ma naan toujours, man sama jàng anglais ak sama di ko wax, cadeau la, cadeau suñ borom la. Yàllaa ma yónni, mission la. Ci laa ñëwee nag am, comme ni ma ko waxee woon rek, groupe boo xamante ni ñu ngi ko àndandoo di ko dundal. Au début bi ma demee ba ñooñu nekkatuñ fi, ñu créé waat beneen groupe. Donc groupe boobu ñoo ma def tey Godmother, muy ay jeunes yoo xam ne ñu ngi dëkkoon Madina Fall. Duma ko tàyyee mu ko di ko répété, ñu de Ahmada Cheikhouna Bess, Ahmadou Bamba Thiam, Seydou Sy Obama ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñoo ma jox titre Godmother. Godmother moom mooy marraine, mooy yaay ki ñu ndeyale suñ bopp. Donc nag Yàlla rek xëy na barkeel ko ba tey ji, macha Allah. Waxatuma Mother of xëy na Seydou Sy and Bess, but mën naa ne tey mother of every English lover round Sénégal. Ñu ànd ci anglais bi nag di ko dund, di ci def ay activité, di fekk ji, di woote, macha Allah, ba tey ji tur bi egg fi mu egg, macha Allah. Boo seetloo daaw jéeg sax, ELA bi nga xam dañ ko mujj def, muy English Lovers Award, muy activité bu mag boo xamante ni ñu ngi koy def, muy concours boo xam ne day permettre xale yi ñu exercer wu. Madiagne man la def invité d'honneur ELA. Ndax lan? Parce que 10 ans yëpp gis na ni ñun ñoo àndandoo ak xale yi, ñu liggéeyandoo, di dundal anglais, di promouvoir langue bi, macha Allah. Kon Godmother bi mi ngi noonu. Maa ngi sant toujours xale yi nga xamante ne ñoo ma ci zone as their godmother, ba tax tey jii, macha Allah, ku ko war a dégg dégg ko, ba tax tey jii tur boobu egg partout dans le monde. Maa ngi koy sant bu baax. Kooku mooy Godmother. Parasol.
Parasol ak yeneen ak yeneen. Inspiration bi fan la dikkee?
Waaw, macha Allah, man inspiration promouvoir culture ak art, mën naa ni man loolu sama dund la bokk. Man stylisme ak sol lu rafet ak defaru dafa mës a nekk man sama passion. Donc moo tax bi ma demee tey ba lii fekk si ma ci sama dund, mettiwul daal, mettiwul, c'est venu naturellement. Ah, il y a 7 ans de cela, ci laa toog jékki-jékki rek ma ne man daal, comme maintenant j'ai le temps, English Lovers léegi ay leader lañ, ay kilifa lañ ci réew mi, macha Allah, et partout. Léegi am naa temps vraiment, waxuma dara sax, mais ñi fi jot a des sax, seeni mag yi nga xamante ni ñoom ñoo leen mag, ñu ngi leen di taxaw. Léegi comme niñ naan jaboot bu ay njabootam màggee rek dina am, dina tal lu bëri daal. Léegi man nag léegi pourquoi pas ma lancé wu ci benn business. Donc ma démarré ak wax. Ma ne li may def mooy choisir wax. Pourquoi wax?
Parce que sama idée ak sama inspiration, c'était pour promouvoir la culture africaine. Ndax man même boo seetloo, même ñun bi ñuy dund anglais boobu sax, toujours li ñu daan bàyyi suñu xel moo di ni dañuy jàng anglais pour langue boo xam ne ëllëg dina mën a tax ñu communiquer ak adduna bi. Langue la boo xam ne koo ci waxal dina la dégg. Pour lan? Pour mën a jàllale suñu message, pour promouvoir suñu culture, ñu naan ko la culture africaine. Ndax doomu aadama amul lu du cosaanam. Bu la sa cosaan réeree rek, yow sànku nga. Donc man ma ñëw jël wax wan nag àdduna bi wërngël këpp seeni lépp lu tubaab liggéey, lépp lu chinois liggéey, lépp lu continent bu mu mën a doon liggéey ci matériel, ci sañse, wax liggéey na ko fii ci Afrique. Te ñun gisuñu ko. Xam naa dañuy wax ne li la jege doo ko gis en général, ndax toujours ñooñu noonu ñooy ñëw ci suñu réew, mettre en valeur wax boobu, bàyyi ko xel bu baax a baax sax. Ba des fois damay toog sama bëti sax, dégg ku ñëw daal ni léegi damay sol comme tubaab yi, damay sol, damay jënd lii comme tubaab. Après ma ne ay waa, xoolal àdduna, yow yaa ngi moom lii da ngay solu léegi comme tubaab, wala xoolal lii kii de ay affaire tubaab lay jaay. Nga dégg ko ko wax, nga xam ni kon macha Allah, ils n'ont rien compris. Alors que ñun suñu géej la, ñoo ko moom. Ñu ngi toog ci géej gi, suñu jógee dem di ñaani ndox. Ñun dañoo toog ci géej gi di ñaan ndox, te ñun fi ñuy ñaanee ndox sa amaana ñun suñu géej googu la ñu tànqee seen ndox bi. Des fois ñu jël ko ñëw utiliser waat ko, duñ ko jaayaat. Lépp ngi Afrique. Afrique dafa riche en culture, lépp ngi fi. Wax boo seetloo tey pays africain yi, du ma ko taayee wax émission daanaka bu ma def dama koy wax, ñëpp wax la ñuy sol. Même seen njiitu réew, seen soxna yi wax la ñuy sol, wax yu rafet, wax benn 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 tissu daax ko ba pare. Léegi ñun Afrique, Sénégal nag moom macha Allah, léegi macha Allah comprendre nañ bu baax, ba tax na léegi dañ ciy liggéey lépp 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 looy sol, bépp accessoire. Léegi boo demee da nga koy fekk ci wax. Daanaka li nga gis ci boutique bi ci ay produits, li nga gisul sax moo ko ëpp. Tout des pyjamas en wax, tout ba ci kii bi, umbrella bi nuñ tuddati, parasol bi, ñu ngi ko defar en wax ak yeneen ak yeneen. May xamal rek ni leen cosaan ak aada danga koy fonk. Ñun Sénégal, ñun Afrique, am nañu lépp, jarul ñuy jëgaani dara. Nañu jël li ñu moom, ñu valoriser ko, ñu exploiter ko, ñu wane ko, génne ko, fesal ko, ba ñu xam ne lépp lu ñuy wuti rek ñu ngi fii ci réew mi. Waa avant boobu doon naa ci commencer par des chemises en wax yoo xam ne sama ay sœur ñoo ko doon defar sax, dama ko indil à Thiès. Mais comme ni ma la ko waxee rek laay, man stylisme, solo, sol lu rafet, man loolu dama ko mës a bëgg. Loolu du lu metti ci man. Su ma ci dee jëm tamit du doon loo xamante ni day bees ci man, parce que sama dund gi yëpp daanaka loolu da cee bokk, mooy gis lu rafet, bëgg lu rafet ak bëgg macha Allah fashion. Moo tax bu ma demee ba lancé wu ci stylisme, nekkul loo xam dafa metti, c'est venu naturellement, c'est naturel. Lu doon nelaw ci sama biir rek ma yee ko, ma yee ko, macha Allah. Moo tax daal mi ngi noonu, mi ngi noonu, sant Yàlla rek. Waaw, boo gisee sénégalais ñëw taxaw ci boutique buy jaay art, buy jaay wax, buy jaay culture, buy promouvoir culture africaine, nga naan tey man de dama bëgg di commencer sax di utiliser yi, di sol comme tubaab bi, nga xam ne kon kooku dafa réer, dafa réer. Ndax tubaab boobu xam valeur bi moo tax moom mu bàyyi ci xel, parce que tubaab bi ñoo koy jënd. Ñun li ñuy jaay nii daanaka sénégalais boo ko jaay bëriwul de. Tubaab yi, les européens, les américains, les occidentaux, ñoom ñooy ñëw di ko jënd. Boo demoon fi ñu koy liggéeyee tey, ñoom ñoo fay yendu, ñoo koy contempler, ñooy gis valeur bi ne ci biir. Mais doo gis daanaka africain boo xam ne, boo gisee sax africain boo xam ne da koy bàyyi xel sax di sol comme lii, da takk caq yi nii, léegi gis ko naan yow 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 moom yëfi mode yi rek nga bëgg, da nga xaw a mode.
Alors que kooku day nekk gan léegi ci réew mi, day nekk koo xamante ne une personne spéciale la, koo xam ne li nit ñi def moom def ko, koo xam ne bokkul ci mode bi, dafa réer. Alors que ñun ñoo réer, ñun ñoo réer, alors que ñun ñoo réer. Donc c'est ça. Nit daal day xam boppam. Man jour ma ko njëkkee dégg, dama moom xamul li mu wax, mais man sentir naa li mu wax, xam ne xoolal réeru nit ku ñuul moo nekk nii ci ni bu xamoon boppam rek xam ne lépp fi la soxi ko, lépp fi la soxi ko. Kon nañu fonkaat suñ bopp. Waaw, wax ci Thiès Fashion Night bi nga xam ne ci lañ jëm. Loolu moom, comme ni may waxee rek ni man moom duma ci gan, ndax mën naa ni édition yi fi jaar yëpp man participé naa. Kon li américain yi naan duma ci Johnny come lately, man duma ci Johnny come lately. Miin naa ko, yàgg naa ci, macha Allah, muy la am solo. Di wax ni nag tout le temps man wax laa indi, parce que man boo seetloo sama boutique sax Planète Wax laa ko tudde. Donc kon man tënk naa sama bopp ba pare. Dama liggéey ci yeneen tissu nag, mais néew na lool ma utiliser tissu te laaluma wax ci biir, parce que man maa ni Planète Wax. Tout le temps défilé dama ci doon indi bazin wax, Givenchy wax, soie wax, même bu may pat. Gisoo défilé bi mujj, maa ngi jël mayluus boobu, comme ñu ngi ci tàngaay, mayluus, grand boubou mayluus laa fa indi boo xam ne dañ ko patch ak wax. Ah, pour l'instant ci wax rek laay yëngu, ba lépp lu may def dama ci laal wax vraiment. Moo tax macha Allah défilé doo see boo seetloo daanaka doo gis lu dul sama collection yëpp, loo ci xool rek finalité ba wax lay doon. Waaw, macha Allah, jàppoon nañ ko le 19, Yàlla dogalu ko, ndax liñ ci waroon def yëpp boo seetloo defoon nañ ko ci sax ba pare. Mais macha Allah ñu dem ba dernier moment, Yàlla dogal lim dogal. Waaye sant Yàlla, xëy na le 3 la waroon doon. Waaw, ñuy ñaan Yàlla egg si ci jàmm. Ñu ngi koy waaj comme niñ ko daan waajee nag, préparer indi collection boo xamante ni dina impressionné ñëpp, ñëpp dinañ ci gis seen bopp, ñëpp dinañ ci kontaan. Waaw, ci suñu dëkk bi nga xamante ni mooy Thiès, ah, di dëkk boo xam ni ñun rek ñoo ko war a dundal, ñoo war a wane suñu bopp daal, ba ñu xam ni li am ci dëkk yëpp am na Thiès. Macha Allah, ñu ngi koy waaj bu baax, di invité ñëpp nag. Macha Allah, ñu ngi koy waaj bu baax. Waa li nga xam moom la ñuy tàggatoo ak téléspectateurs yi ci ak wàccaay bi nga xam ne ñu ngi koy waaj le 3 juin bi, mooy comme ni ma wax léegi rek, mooy invité ñëpp rek, Thiès yëpp, particulièrement waa kër Maam El Hadj Modou Ndiéguène nga xamante ni mooy sama koñ. Man Thiès mooy sama dëkk, Tivaouane laa juddoo, mais damaa yàgg Thiès. Incha Allah, wax leen maa ngi ñibbisiwaat léegi ci jàmm ak salaam, incha Allah, ndax man sama meilleur moment de ma vie mën naa ni Thiès googu laa ko dund, incha Allah, macha Allah. Waaw, di invité ñëpp nag, waa kër Maam El Hadj bu kenn des, na ñëpp génn. Thiès aussi bu kenn des, na ñëpp génn ñëw participer, soutenir jeunes yi nga xamante ni ñu ngi taxaw tey pour promouvoir, macha Allah, waa Thiès, jeune u Thiès yi. Génn leen, kenn ku ne wane li nga xamante ni moom nga mën ak foofu nga mënee. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu waat waa kër Maam El Hadj, ah, di nuyu ma sëñ Munir, sama xalifa, sama xarit, di ko ñaanal yàgg ak wér, macha Allah. Di nuyu njaboot gi yëpp ak sama famille ak ñëpp rek, macha Allah. Ñuy waaj le 3, ñëw def nañ daan def, indi yañ daan indi, macha Allah, ak yeneen yu bees, ay surprise, incha Allah.
Ci kon bu ko defee nga tàgguñu ak parasol bu rafet bi nga firi ñu ko.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, wax yi moom lu ne lañ ci liggéey. Lii parasol la, gisoo. Des fois élèves yi da ngay gis ñuy jàngi ci naaj bu tàng jër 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 jër, ndeysaan. Man leen pourquoi pas xale yi bu ñu xëyee di jàngi, kenn ku ne ñu wutal la benn parasol boo xamante ne boo ko yoree dina la protéger ci naaj bi, parce que naaj bi métti na trop trop. Donc ñu wane ni rek comme si que ni Afrique daal Lépp lu ñu defar rek, ñoom mën nañ ko defar, te lépp loo fi gis rek loxo lañ ko defaree, lépp feeme la. Kon nañu gëm suñu bopp, wane suñu bopp, fësal ni macha Allah africain yi desuñu ginnaaw vraiment. Waaw, di kontaan naa tamit ci yéen bu baax a baax, équipe bi nga xamante ne ñoom ñoo organiser défilé bi. Di wax rek comme ni ma leen waxoon la fois passée, joxante loxo rek, jàppante, comme niñ koy waxee rek, when ordinary people get together, they can achieve extraordinary things. Bu ñu boo leen booloo rek def lu extraordinaire, bañ a dem ba ci kanam kenn ku ne naan téemaa jël sama yoon bopp. Lu benn nit man rek, ñaar ñoo ko daax. Macha Allah, mi ngi noonu, mi ngi noonu daal. Kon waaj rek le 3 incha Allah. Waaw, santaat ñëpp, santaat NG moom tamit, muy xale bu am jom boobu nga xamante ni toujours li ko intéressé mooy génne jeunes yi Thiès yi, wane talent Thiès yi. Macha Allah, muy lu am solo. Maa ngi koy ñaanal bu baax, muy xale bu am jom, ku koy fréquenté doo ñàkk jom, macha Allah. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom la ñu parrainé bis bi, ñoom tamit liggéey am solo yi ñu def Thiès ak fonk gi ñu fonk seen dëkk, moom rek moo tax tey ji ñu delluwaat leen cër yow, delluwaat leen jukkal, muy la am solo. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñaan ñu egg le 3 ci jàmm ak salaam, ba mu demee na mu daan demee wala lu ko dàq sax incha Allah. Jërë ngeen jëf.